الأتقياء ونفع كل من جاء.
هو الولي المبين، هو السميع العليم.
جل غرابا لا يتيم من غزا.
ولم يجعل
والكريم
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Watta muri. Muri.
Nga ñëw fii si tant bu tedd bi nga xam ne suñu maam Cheikh Aljuma Ba lañu ko tantal. Ñu ngi lay wax bismillah. Di nuyu képp Kilifa ñi nga xam ne ñëw nañ fi, waaye di njëkk ci nuyoo yi rek ñi nga xam ne ñooy sëriñ si. Cheikh Jibi, ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima mba Cheikh Mamadou mba Cheikh Moussa Dado. Cheikh Abou, nuyu naa la bu baax, waaye di nuyu ki nga xam ne mooy xalifa Géttu Ar, muy Cheikh Hamadou Aïssata Ba, mu nekk ko nga xam ne suñu kilifa la, suñu maam la, suñu xarit la, suñu wasila la, suñu lépp la. Waaye Cheikh Aljuma, maa ngi lay ziare, di la wax na rek say xarit, say àndandoo, say am di jàmb ñi ngay demante guddi ak bëccëg, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Koo fi gisu rek dafa am lu tax, waaye ñëpp ñu ngi lay nuyu. Du nuyu ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi nekk ci biir tente bi yépp. Ma ciy jiital ki nga xam ne mooy gouverneur région de Thiès, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu président de la République, mu ngi Macky Amadou Abdoul Boubou, ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñépp di liggéey ak ñoom. Waaye di nuyu ki nga xam ne kaddum moom la ñuy waxee fii, waxuñu suñu bopp, waaye dañuy wax ci kaddum jàmbur, su dëngee ci man la, su jubee ci ñoom la. Waaye may wax na rek ki nga xam ne mooy Libaas Demba Aljuma Ba, mu leen di wax ne mu ngi leen di ziyaare bu baax, waaye di yeesalaat njëbbalam, di yeesalaat taalibeem ci biir waa kër Cheikh Aljuma Ba ak ñi nga xam ne ñoom ay njabootam yépp. Waaye di leen wax ne mu ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire, honorable député Ndiagne Diop, muy maire commune de Bambilor. Moom moo tax mu ne naa jël kaddu bi, mu am lu ma ci rotal, ma soo koo jox moom mu am kaddu yu gàtt yu mu ci wax, parce que nee na moom mënul wax ci mbooloo, abeti yu ko, waaye amul pexe, il faut mu wax. Monsieur le maire Ndiagne Diop Djibi, monsieur le maire nee na mu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di wax ne bés bi yéen a ko bokk, parce que bésam la. Mu ngi wax ne aussi mu ngi lay yëbbante ci sëriñ bi, na nga ñaanal, na ñaanal askan wi, waaye mu ñaanal Sénégal, waaye mébét yi nga xam ne président mu ngi koy mébét ci biir Sénégal, sëriñ bi nee na si moom monsieur le maire nee na sëriñ bi na ñaanal kooku li mu mébét Sénégal, yal na ko Yàlla def. Waaye nee na mu ngi ànd yóbbante jox jiital si ki nga xam ne mooy Libaas Ba, ànd seg ak jabaram, muy xaritam, muy doomi nijaayam, muy léppam, muy ak ki nga xam ne mooy chef de cabinet, muy Ibou Guèye, ak ñeneen ñoo nga xam ne ay conseil lañu, ñu ngi fi. Mu ne Jibi lépp lu mu def ci bés bi rek xeeb na ko. Nee na jël na lu tolloog 100 000 tegaat ko ci li Libaas jox pour bés bi ñu màggal ko ci kanamu sëriñ bi. Nee na nañu ko wax, li mu wax rek loolu la ñuy wax, lu mu waxul duñu ko wax. Monsieur le maire nee na ngeen ñaanal réew mi, ngeen ñaanal Sénégal, ngeen ñaanal ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, Yàlla may ko jàmm. Waaye bala ñoo jox Libaas kaddu gi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di wax ne xalifa bi nee na kontaan na si yow, waaye Cheikh Jibi nee na kontaan na si yow. Di wax ne rek dafa am ku wax sànq, mu ne li ngeen ñaanoon 2019 muy ndox fii mu am, wallahi am na. Waaye ma ne dama si teg, dafa am lu ma waxoon fii sama kàddu, ma ne sëriñ bi na ñaanal diggante sàmm yi ak béykat yi jàmm am. 63 constat la ñu defoon année boobu, déwén ba ñu am ñett, daaw ak ren zéro cas la ñu am. Am na tey am na ci biir njaboot yi Waaye am na li nga xam ne mooy ci càmm ji, waaye am na ci littoral bii nga xam ne foofu lay waxee ne dafa am xiir ba nga xam ne kiir kaŋŋe ak xaalis moo fi tëdd. Nga ñaanal leen, yal na leen Yàlla may jàmm. Waaye kuréel yi fi nekk, sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan, na nga leen ñaanal, ñun ñépp a ñu nekk benn, daje bokk li ñu bokk, muy li nga xam ne mooy littoral bii, ndax ñu nekk benn, ndax li ñu soxla ñu am ko. Waaye sëriñ bi, dafa am fii ci littoral bi lu nga xam ne lu rëy moo fi am, waaye kenn umpalewul ay société yi fi nekk. Nañuy jàppale askan wi, waaye nañuy xoolaat ñi nga xam ne ñooy borom diplôme yi ñu ciy nekk ak ñi nga xam ne ñoo uuf administratif, di waxtaan ak ñoom ba nga xam ne ñu war a ñu jàppale ba li nga xam ne war nañu ko am foofu pour ñu koy am. Loolu la am lu may wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. May wax ne Libaas, bismillah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ci kàddu yi aussi, parce que habitué wuñu suñuy kilifa toog ñuy wax. Waaye dédi li nga bokk ak li nga moom ak li la boole. Lii nag dama ko moom. Yàlla dogal bi Cheikh Djibi ñëwee kër ga, mu wax ma nouvelle bu ma neex lool. Mu xamal na ma ne xalifa bi jox na ko ndigal comme quoi que ne le 12 dana defaat guddi yi mu doon def, mais cette fois-ci da ko honoré par l'honorable député Ndiagne Diop. Mu nekk loo xamante ne lu rëy la ci man, parce que su ma Yàlla boolee ma bokk ci waa Guet Ardo, Yàlla dogal ma nekk Bambilor, dëkk ak maire bi, samay sëriñ dem bay xewle, jël bés bi tuddee ko ko, loolu mbégte la pour man. Soxnam aawam la ma booleel, te yaramam dafa suutante. Mu ne ma dëgg la, man sama yaram neexul, soxna si yaram neexul, mais mënuma bàyyi nga dem te kenn jógul sama kër ànd ak sa délégation dem. Ci la woo son chef de cabinet ak toutes les responsables du secteur, nu jël 20 autos déplacé wu ñëw fii seeti Cheikh Djibi. Donc loolu aussi, sëñ bi, ñu ngi sàkku si yow ñaan, nga ñaanal kilifa bi, nga ñaanal gox bi. Umpale woo ne jamono yi ñu toll nii, Sénégal lépp la découpage bi ñuy wax, ñëpp ko déggandoo, mais nun dafa rawati sunu commune. Mais nag lépp xeexu politique la, mais nag ñu ngi ànd ak Yàlla, des ak yéen kilifa yi, yéen suñuy wasila, ñuy sàkku ñaan, ngeen ñaanal nu secteur bi am dal. Te wax dëgg Yàlla, fi mu amee ak fi bés bi amee benn la. Ma am yaakaar, am dal, am yàq bu toll ne su ma gis ak yow, jàkkaarloog yow, wax la samay kàddu, nga ñaanal kilifa bi, Yàlla dina defal jàmm. Donc sëñ bi, sunu sëriñ nga, sunu maam nga, sunu lépp nga, mais na wér ne ñiy topp ci man tey yëpp yaakaar la ñu am ci man, yaakaar la ñu am ci yow. Bi ma déggee ne sama xalifa day ñëw Mboro, ñoom ñëpp bàyyi seen yitte, topp ànd ak man. La preuve, bi ñu ñëwee di la ziar, gis nga ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñëw jël seen butéel sàkku ñaan si yow. Kon am nañ si yow yaakaar. Yaakaar boobu nu am, Yàlla bëgg sunu borom tas.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñuy sàkku ñaan bu baax, nga xam ne say njaboot ñoo nekk ab commune Bambilor, say maire ñoo nekk commune Bambilor. Amuñu ku dul yow gannaaw Yàlla. Yow yaay sunu tiitar, yaay sunu sak, yaay sunu yaakaar. Guddi ñu toll nii nag xaw na nu jeng tuuti, mais du nu raf, du nu tiit, parce que lu dul Yàlla neen la. Tey gëm nañu Yàlla, gëm nañ la, am nañ si yow yaakaar. Ñuy sàkku ñaan, ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaam.